Dal leen ak jàmm. Ayib Daffé, mandataire Ousmane Sonko, tey nag daa dinay dem fële sa DGE, Direction générale des élections, ngir nag daa di récupérer fiche de parrainage pour Ousmane Sonko. Waaye nag lu ne mel, moom mi nga xam ne moo di Ayib Daffé, ba mu demee génn na, waaye génnaale wutu benn këyit nag boo xam ne daal mën nañ jàpp ko ne nag ay fiche moo ngi si. Moom Ayib Daffé, bi nga xamee ne génn na si foofee, yorul benn këyit bu ñu mën a jàpp ko ne nag daal dinañ koy jox li di fiche de parrainage am. Mu nekk lu doy waar. Moom Ayib Daffé nag, ba muy dem fële sa DGE, àndul ak kenn nag, moom képp, moom dong moo daal di ànd, moom mii di Ayib Daffé. Ba tey nag, bi nga xamee ne daal dinay génn foofee, waxul ak benn journaliste, moom mii di Ayib Daffé. Information bi dinañ leen ko toppal ba mu gën a leer, ndax moom mii di Ayib Daffé dañ ko jox lii di fiche de parrainage wala naka la mën a demee. Ba nii moom Ayib Daffé dékk nañ koy micro ngir nag wax ak moom, waaye dafa lànk-lànkaaral, àdduwul benn yoon nag si lu ni mel. Dinañ leen toppal boobee information ba mu gën a leer, moom Ayib Daffé, ndax jox nañ ko fiche de parrainage Ousmane Sonko am déet. Ndax tey jii si lundi ji nii lañ waxoon ko ne nag dina fa dem, te noonu la mujjee demee. Daa dinay dem fële sa DGE, Direction générale des élections, ngir nag récupérer yooyee fiche de parrainage yi nga xam ne nag am na ndigal nag ngir récupérer ko, ndax juge yi nag wax nañ kii di Ousmane Sonko aw turam dañ ko war a.